Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku ciy def garab goo gis rocci ko, di nga mas a rocci garab gu ami dëkk. Ubbi L'Observateur. Piscine party ba woon keroog ci Almadi jur na fitna juree ci tribunalum Dakar. Ne ñu jàppoon ci piscine party bi daf ci am benn xale bu jigéen boo xam ne baayam ku ñu xam la ci réew mi, ne woon na fi sax ab ministre ci jamonoy Parti socialiste. Moom xale bu jigéen boobee Canada la jóge woon, ñëw Sénégal, demoon bokki ci piscine party ba. Ba ñu leen jàppee ñu toll ci 47 nit. Démb ci la ñu leen defeere, ñu waroon a jàkkaarloo ak procureur bi. Ndekete xale bu jigéen bi ñu leen jàppale woon di doomi ancien ministre socialiste bi dafa corona. Nee na ab avocat bi ñu leen yóbboo gendarmerie wax na ko enquêteurs yi, waaye faale wuñu ko. L'Observateur nañu ni ko ab avocat xamee moo di bi ñu leen indee ci kaafu tribunal ba, fa la ko avocat fekk xale bu jigéen bi, fa la ko xamale ne dafa corona, laaj ab téléphone am, ñu indil ko ko, mu génnee ci résultat yi wane ne dafa corona. Yéenekaay bi nañu ci la avocat bi demee wax ceeg ñi mu ko war a wax, ci la procureur bi santaane ñu jële leen ca kaafu tribunalum Dakar, yóbbu leen hôpital Fann, defal leen ay test. L'Observateur nañu te yëf yi yamu rekk ci 47 nit yi ñu jàppoon ca piscine party ba, ndax ba ñu leen yóbboo ca kaaf bi tribunal ba fekk nañu fa ñeneen. Boo boolee ñeneen woon ca kaaf ba yëpp ci ay détenu, ñoo ngi toll ci 87. Ñoo ñit bi ñu leen testé am na yeneen i cas coronavirus yu feeñ ci seen biir. Les Échos nañu cas coronavirus boobee feeñ ci gone yi ñu jàppoon ci piscine party ba jur na jaaxle gu rëy démb ci tribunalum Dakar, ndax ca ña ñu jàpp da ci am kenn ku corona. Lattre bi ne ko du kenn rek, ñeent ci ñoom ñoo corona. Mu des léegi nag ñi ñu amal contact, doore ko ca gendarmerie ga ñu njëkkee ba ca tribunal gi ñu mujjee démb. L'Observateur ne ko détenu ya mu newaloon ca kaaf ba ñoo ngi toll ci 80 détenu ak ñaar. COVAX ñoo ngi waxtaan ak réewum Chine ngir amee ci moom lu toll ci 200 000 dossier vaccin. Abdoulaye Diouf Sarr leeral na it ne ba fi ñuy waxee ni amul benn ñàkk bu duggagum ci réew mi. L'Observateur nañu moom Diouf Sarr mi ne réewum Sénégal doo vaccin yu toll ci 200 000 dose vaccin yu Sinopharm. Ginnaaw bi ci la ñu retiré waat xibaar bi ci compte Twitter bu ministre bi. Source a mel ne ku naan ñu li indi loole moo di réewum Chine dafa may Sénégal ay ñàkk yu toll ci 200 000 ñàkk, waaye kilifa yu réewum Sénégal yi nee nañu bala ñu koy jëfandikoo dañuy xam dëgg-dëgg ñàkk yooye ana lan la ñu làmboo. Journal bi nañu la ciy ñuul nag moo di chinois yi maye ñàkk yi nangu ñu wax li tukkee ci essai clinique yi ñu doon def ci vaccin yi. Ay vaccin bu doon faj étudiant bii di Sadio Ousmane Diédhiou, ñu ne président de la République Macky Sall pikir na ko. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Jiital kudd centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru di Maguette Sène, journal bi nee nañu moo joxe xibaar bi démb, xam ne ne président de la République Macky Sall ci turu état bu Sénégal jël na dogalub mottalil étudiant bi li mu soxla ngir mën a dem faju ji. 120 million la président nee na dina ko ko joxel. 120 million la président nee na dina ko ko joxel. 100 millions yi danañu ko yónnee hôpital ba mu war a fajoo ca Bordeaux. 20 millions yi ñu dugal ko ci compte Sadio Ousmane Diédhiou, mu doon ay frais de wajaasam. L'Observateur dolli ñu ci ne docteur Ngom, médecin bu ndem si yàlla Ousmane Tanor Dieng ak Cheikh Béthio Thioune, moo ci dugal loxom bu baax a baax. Yëf yi 288 millions la waroon a doon. Docteur Ngom def ci pexe, dox ci wax ci ba mu wàññeeku ba yegg ci 120 millions. Sadio Ousmane Diédhiou, yéenekaay bi nañu ab étudiant huitième année médecine la. Feebar bi ñu naan aplasie médullaire moo ko dal. Ñu dali ci beneen étudiant Sénégal bu ay mbiram xëy fës ci yéenekaay ñu xëyandool. Libération nee nañu moo di Jaari Sow mi réer ca France 9 fan ci tey. Yéenekaay bi xamal ñu ne ay mbokkam nee nañu ñoo ngi dundee yaakaar ba léegi ne seen doom joojee di Jaari Sow, yàlla sunu borom dina ko niitaat ba mu feeñ. Libé nañu waaye enquête ba ñu cee def nag fa ñu ko gën a jëmale jamono ji moo di moom Jaari Sow fa mu nekk moo fa bàyyi boppam. Ñu bàyyi coow loolee te wax ci coow li am ci Dakar Dem Dikk ci diggante maître Moussa Diop ma ko jiite woon ak Boun Khatab Sylla ma ko fa wut. Vox Populi bind ne ginnaaw kàdduy tuuma yi Boun Khatab Sylla yëkkati woon teg ko ci kaw ndoddal maître Moussa Diop, maître Moussa Diop weddi na ko ba tegalaat ko moom it yeneeni tuuma. Maître Moussa Diop nee na ba mu jugee ca Dakar Dem Dikk ak léegi ak noos ak ko gundaandaat ak ndaataata lax moo fa am. Maître Moussa Diop ne véhicule de fonction bi Boun Khatab Sylla di dawal 85 millions lay jar. Nee na it Boun Khatab Sylla recruté na ca Dakar Dem Dikk ñaari sëriñ yoo xam ne ku ca nekk salaire directeur nga am.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal CCPS, Electronic Corp ak seen marque bi di Beko, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm moom Mamadou Mouhamed Ndiaye lañu jàngale ci yéenekaay yi. Mbokk yi, foofu lañu yem ci xibaar yi nesul ñu defu pàttali ci li ci gënoon fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbirum xeex corona ak wàllum ñàkk gi, tey la ministre bi yor wàllum wér-gu-yaram di yeggee njiitu réew mi pexe yi Sénégal tëral ci wàllum ñàkk ca conseil des ministres lay doon. Boobule conseil des ministres sax ci xarala yu bees lañ koy jaarale. Mbirum Jaari Sow, benn étudiante tubaab xam ne ci France 24 ne jot naa bokk ak moom métro ca Montparnasse ca Paris. Mu fekk nag ay njabootu Jaari Sow, rawatina yaayam, nekk ci njàqare gu rëy boobu ba léegi. Visite technique yi yokkaat nañu délai bi ba 31 mars, 31 fan ci weeru mars, mu soxal particulier yi ci Thiès ak Dakar. Dégg ngeen ci biir xibaar directeur des transports terrestres ci mbir moomu. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñu koy gërëm, di gërëm baax Yacine Pouye di digital bi. Ci kanam tuuti ngeen di ànd ak Barthélémy Ngom ci seen émission Penco. Jaajëf ci ànd beeg RFM, yéen ak jàmm.
Votre gamme de soins corporels, c'est très facile. Les laboratoires Alphé Paris ont conçu pour la beauté de la femme noire et métissée une gamme variée de produits aux extraits de plantes naturelles. Opalia, c'est 6 produits gommants et hydratants pour votre plus grand soin. Conçu pour les mêmes résultats nourrissants et protecteurs, associés aux effets exfoliants et hydratants, la gamme Opalia élimine les cellules hyperpigmentées du
Ñëw mu soxal nag oto particulier yi kon ci.
Wàccee 23 heures, dinaan def visite technique ba 23 heures. Léegi 18 heures la ñuy tëj porte yi pour ndax heure couvre-feu bi, pour ñu permettre oto yi nekk ci biir ñu mën leen traité balaa heure bi di jot. Léegi nag loolu dafa indi ay jafe-jafe parce que oto yi nga ñu di programme woon entre 18 heures ak 23 heures, da nga gis ni bis su nekk daañu am kabu lu tolloog 200 à 300 véhicules. Loolu boo ko cumulé à terme daf mooy indi nit ñi am tension di ñëw rang. Démb rang bi dem na ba daanaka Colobane, dem na ba Mariama Niass. Su ko defee loolu mu indi ay mu nekk ay jafe-jafe pour nag ñu vraiment noppal Sénégalais yi ci wàllu woowu, xam ni mbas mi moo waral li yëpp, parce que couvre-feu bu njëkk ba dañuy fàttali ni tëjoon nañ service yi, visite technique sax amagul, amatul woon. Ba ñu reprendre service bi nag, commencé rendez-vous yi, da nga daan gis surtout particulier yi, boo jëlee tey rendez-vous daan nga toog 2 weer ak 6 fan pour nga mën a yóbbu sa oto.
Particulier rek la concerne fi mu ne nii.
Mesure bi auto particulier yi la concerné. Si particulier yi la ñu am jafe-jafe ba léegi.
Mu nekkoon Cheikh Oumar Gueye di directeur des transports terrestres. Déglu ngeen ko nu mu gën a yaatoo bikk moo doonoon ganuk RFM Soir.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne lañ cànnal. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njogu Jeen.
Loo koy tàmbale?
Wàllu infrastructure ak defaraat li nga xamante ne moo di stade Lamine Gueye foofu la ca diwaanu Kaolack. Ni ki dem nag am na benn deuxième mission d'inspection plutôt bi nga xamante ni ña nga bawoo ca Chine daal di ñëw xoolaat li nga xamante ni daal moo di stade bi, seet lan lañ ci war a mën a defar. Ñoom nag gannaaw loolee ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo yeewoo foofule am nañu yaakaar ni lu yàggul loolu danañ kon bokk amaat beneen stade bi nga xamante ne danañ fa mën a amal seeni discipline sportive ci anam yi nga xamante ne daal noonu lañ ko daal di bëggee. Ñu ànd ak Ibrahima Diamé.
Mu nekkoon kon mission bu mujj ci expert yu jógee ci réewum Chine ñëwaatoon kon ngir waajal jublu liggéey ak stade Lamine Gueye, muy turbine bi, poteau yi, gradin yi ba ci vestiaire yi, bépp ruqu-ruqaan ci biir stade bi chinois yi daal dinañ koy testé bu baax a baax. Malick Faye moom mooy directeur stade Lamine Gueye bu Kaolack.
Donc ay expert la, ñetti expert la woon ak benn interprète. Biñ njëkkee ñëw, xooloon nañ terrain bi bu baax a baax a baax, xool lan lañ fa war a defar. Donc di wax ne aussi suñ mënoon amaat beneen tribune doon nañu gën a baax. Di wax ne biñ ñëwee aussi dem nañ fi ñuy wax centre d'accueil bi fële, xool nañ ko, mais ñoom dañu wax ne centre d'accueil bi yëpp dañ koy defaraat bu bees.
Liñ fi war a def kon moo di defaraat intégralement stade bile ak annexe yu mu àndal, defaat ko stade moderne multifonctionnel bu bees tàq.
C'est-à-dire que lépp lu yàq woon ci stade, muy sonorisation, muy tableau magnétique, muy lumière yi nga ma laaj léegi, muy le terrain synthétique, yooyu yëpp dañ ci jaaraat. Ñun kañ li ñuy jooy moom, Kaolack dafa xaw a sport dafa xaw a développé. Li ñuy jooy kañ mooy beneen tribune. Par exemple Kaolack même su mënta am beneen tribune, ñu élargir tribune bi fi ne, élargir ko de bout au bout, ñu élargir ko mu gën a yaatu, parce que 1500 places dafa xaw a tuuti ci population région bu toll ni zone centre la. Donc su fi match amee, tribune day fees, les gens sont obligés dem ci grillage, te li ñuy taxaw ci grillage mun na ko yàq. Chinois yi ñoom foog naa ne suñ ñëwaatee lu bees la ñuy indiwaat.
Ginnaaw Kaolack kon équipe chinois yi le daal dinañ jubal Diourbel wutali stade Ely Manel Fall mi nga xamante ni tamit bokk na ci stade yi ñu war a defaraat fii ci Sénégal. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ibrahima Diame, AS Case ci Louga lañ daal nekk di yëngu ci li nga xamante ni moo di National 2 bi. Ñoom nag seen mbébét mooy fexe ba yéeg ci li nga xamante ni daal moo di division supérieure bi. Ñoom nag daal nañ am geneen i ndam seen digg ak ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di ASC Dagana, 3 bal ci 1. Ñoom nag fi mu toll nii la ñu bëgg moo di képp ku nga xamante ni ca Njàmbur daal nga bawoo nga daal leen jàppale ci mbir moom la ngir ñu mën a atteindre seen objectif. Ñu daal di déglu Malick Dieng moom mi nga xam moom mi tàggat équipe bi di AS Case bu Louga ci micro Ibrahima Mamadou Diagne ci Richard Toll.
Maa ngi leen di gërëm sama joueurs yi, di encourager joueurs Dagana yi, parce que quand même il faut que ñu da accepter que ni carton amu fi, donc match bi am na, amul benn problème. On a joué la fair play. Xale yi nag dama leen di encourager parce que lii dafa metti, parce que dañoo programmé woon Dagana ba ñu yóbbu suñu dépense et tout à Dagana, ba pare encore ñu reprogrammer match bi fii à Richard Toll. Ah, pelouse bi nekk na pelouse boo xam ne sable la, waaye Tàlli na, loolu moom dañ koy reconnaître, tàlli na te amul gënus. Ren daal dañoo bëggoon dem national une parce que ça fait 2 ans ñu ngi bëgg lang, ñu ngi dem bëgg ñëw national une, mu am benn couac bu ndaw rek moo tax ñu toogaat si national deux quoi. Moyen présentement ña ngi fi. Mais xam naa moom parce que aussi bis bu ñu waree dem division supérieure, waaw, il faut que ñu defaat encore recherche de moyens pour mën a si sauter.
Football ci biti réew, championnat bu Angleterre di ki démb nag lañ door seen 18e journée. Sheffield United féetee ci place bu mujj gi. Gulet nag muy daal di am ndam gannaaw ba saison bi door rek léegi. Ñoom démb daal nañu gagné ñi nga xam te ni ñoo di waa Newcastle 1 bal ci 0. Foofu nag la Lys Gomis daal di ne. Teewul ba tey ñoom seen équipe googu li mu nga féetee ci place bu mujj gi, daal di am 5 poñ gannaaw 18 journée yi nga xam te ne jot nañ ko fa football. Everton moom dafa fekk Wolverhampton ca dëkkam, daal di ko daan 2 bal ci 1. Jamono bi ku nekk ci place su njëkk bi di Manchester United, gannaaw ba mu amee ndam itam démb ci diggante ak ñi di waa Burnley. Seen but nag ku ko dugal moo di Paul Pogba. Ni ki tey jii dana am ay jongante, Tottenham ak Fulham dañuy daal di football. Loolu nag bokk ci 16e journée di match retard. Geneen jongante ñeer ba tey 18e journée bi tey ci ngoon, diggante Manchester City ak ñii di waa Brighton. Match googu danañ ko daal di door ci bu 18h jotee. Ci Espagne, Atlético Madrid di gën a dëgëral taxawaayam ci bopp raw gàdd gi. Démb moom itam doon amal match retard, daal di am ndam ci diggante mag ñii di waa FC Séville 2 bal ci 0. Tàmbale sànni Karawas. Grenade ak Osasuna ñoom itam jot nañoo football démb match retard quatrième journée. Waa Grenade ñoom ñoo ci daal di am ndam 2 bal ci 0. Ca Allemagne gi seen deuxième tour coupe, démb Bayer Leverkusen dafa daal di daan ñi nga xam ne ñoo di waa Eintracht Francfort 4 bal ci 1. Geneen jongante tey ji diggante Bayern Munich ak Holstein Kiel, di club yi nga xam te mu ngi yëngu ci wàllu troisième division. Ci Italie ñi ngi seen huitième de finale coupe. Démb Milan AC ak Torino mardi match nul. Ni ki tey jii diggante Fiorentina ak Inter de Milan, Napoli dana tase ak ñi di waa Empoli, Juventus de Turin ak ñi di waa Genoa dañ dal di tase. Kon boog El Hadj, li ma fi gënoon fas ci xibaaru tàggat.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg si léegi ci xibaar ñeel wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ànd ci ak Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm. Festival Njàmbur hip hop ren ji, concert yañ ca daan tëgg yépp dañu ko dakkal. La ko waral di mbas mi nga xam ni moom moo gën a takkarnaase ci réew mi. Moo taxit am nanu weneen feem, ay atelier di tàggat ndawu acteurs culturels yi la ñuy def. Ahmed Diaw mi nga xam ni moom mooy directeuru festival ba profito na ca yegge ñu jafe-jafe yi nga xam ni moom la acteur culturel yuy Louga di jànkonteel. Ñu déglu kook Abraham Paul Pouy.
Difficulté yi moom bari na. Bi ci jëkk wax nañ ko sànq. Benn difficulté la mooy artistes yi dañu am jafe-jafe pour adhérer SODAV, ndax dafa am këyit bu ñu leen di faral di laaj boo xam ni dafa jafe ci ñoom. Loolu bokk na ci li tax ñu woo waa SODAV pour ñu ñëw yendu ak ñun, ñu waxtaan ci loolu. Loolu ci difficulté yi la bokk. Beneen jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy faral di am mooy culture urbaine buy organiser, pour que autorités yi accompagner leen du yomb, du yomb. Maanaam accompagnement bi dafay des. Damay jël exemple mairie, at mu jot dina dimbalee Njàmbur hip hop 100 000 pour at mi yëpp, 100 000 pour at mi yëpp, alors que festival Njàmbur hip hop rek ay millions moo koy def. Loolu jafe-jafe la parce que dafay wane ni mairie bu Louga xamul ay besoin Njàmbur hip hop. Bokk na ci difficulté yooyu. Problème accompagnement am nañu ko, problème suivi aussi am nañu ko, bi ci des problème partenaire am nañu ko. Ren Yàlla suturaal nañu, am nañu ay partenaires, mais bu ci mairie bi gënee dugal loxoom, conseil départemental gën cee dugal loxoom, yaakaar naa partenaires yi dinañu gën a bari.
Cérémonie bi ñu naroon a siiwal, maanaam présenté ay téere ñu jàppoon ko tey jii ci àllarba ji fële ca Wark, dàq nañ ko ba jëmmi jamono. Mesure yi nga xam ni moom mooy tere bépp rassemblement moom moo fa jaar. Moo taxit ñi di waa édition Kala Herman ñi nga xam ni ñoom ñoo organisé lu ni mel, ñi dinañu ñëwaat jàpp beneen date yeggee ko askan wi. Jaageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem. Dig daje ëllëg.
Dig daje ëllëg incha Allah. Ndate Diop, ñuy jégalu kon conférence waroon nañ ci ànd ak Pape Ngagne Ndiaye, waaye teewul la ñu dikk léegi ci li ci yéenekaay.